Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare ci ajjuma ji. Dégg nañu ne am na juge bu def injonction fële ci Saint-Louis ne bàyyi leen Mansour Faye mu voyager librement. Erreur catastrophique. Def leen appel, fexe leen lépp loo leen man ba jàpp tànku Mamour Mansour Faye fii ci réew mi, parce que la plupart de ces juges, ils sont déjà complices. Dañoo bokk ci ñi lekk ak ñoom, te xam nañ ne bis bi ñooñu daanoo dinañ ci tudd ay juge. Néew ma nag juge bii ko def moom ca la bokk, waxuma loolu, mais la plupart de ces juges, ils sont corrompus, ils ont été corrompus dans le passé. Exemple, gis ngeen ko fi, Maham Diallo ak ñeneen ak ñeneen. Def leen appel, boo leen bàyyee Mansour Faye mu génn ci réew mi, dootul dellu si. Mes frères et sœurs sénégalais, arrêtez, def leen lépp loo leen man, gouvernement bi def leen appel ba Mansour Faye bu mu génn réew mi. Bu génnee dootul dellu si.
Xam nga, te la dof ya ña ngay rey seen bopp ndax ceeb bi nu wàññi. Xam nga, non sey Farba.
Bon, xam nga xaalis dafa neex, def naa ñaaxum.
Politicien bu ni nekk nga maire, nekk nga député, nekk nga DG, nekk nga ministre, nekk nga président de l'Assemblée nationale, ñu ne am nga expérience comme Macky Sall, Yàlla na buñ ko amati ci réew mi. Nuy naa leen gars yi, damaa déglu Mamadou Diagne Fada ak Thierno Alassane Sall, ñu am wax yu ñu wax. Mamadou Diagne Fada nee na ñaatunu Yàlla réew mi ñu jox ko ay ndaw yoo xam ne amuñu expérience te nekkunu homme d'état. Thierno Alassane Sall nii ñii nu nominé ak yooyu amuñu ay diplôme. Ma ni leen ah, expérience te baax na, homme d'état baax na, diplôme baax na, waaye baaxul Sénégal de. Wala boog depuis Senghor ba ci Macky Sall, ah yooyu ma la limal, ay homme d'état ak secret d'état ak ay diplôme ak ay expérience baaxul ci réew mi. Parce que ñooñu ñoo sacraliser réew mi, ñooñu ñoo détruire réew mi depuis 1960 ba tey. Homme d'état yooyu ak borom expérience yooyu ñoo sàcc alalu réew mi, milliards yi ñoo ko randal. Xam nga dafa am réew mu nekk rek lu adéquat ak sa dëkk, mais lii ma la limal nii compatible ak Sénégal. Non, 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 non. Xanaa xamoo am na réew yoo xamante ni dictature baax na fa. Waaw, xam nga dañuy wax naan Paul Kagame dictateur la, mais baax na Rwanda de, mais baax na Rwanda de. Xam nga Kadhafi dictateur la, mais baaxoon na Libye de. Mais dama la bëgg xamal ni la, ah fii ñoom Sonko, ñoom Sonko ak Jomaay, bu ñu gérer réew mi ndeysaan ba màgget wala sax ba génération bii dem, Yàlla na yéex ba beneen génération bi ñëw. Waaw, foofu nag la ñuy soxlaa, dañuy soog a soxlaa ay expérience, ay homme d'état, affaire yooyu, parce que ay diplôme, parce que ñii génération bi defar nañ réew mi. Mais bu njëkk bële gaa yële, homme d'état yële su 1960 ba Macky, non, nan ko rey, nan ko supprimer loolu. Yàlla na bu mu amati ci réew mi. Ñoo toroxal réew mi. Mamadou Diagne Fada moom laa gënoon a xam ci régime Ablaye Wade boobu sax ay politique intéressé wu ma, ndax dafa nekkoon xale, amoon suñu benn copain boo xam dëkk la, Mamadou Diagne Fada boy la, ministre de la jeunesse, kooku Daaru Musti. Xam nga copain boobu d'origine Daaru Musti la, mais bon, Dakar lu juddoo, mais de ay kiyam. Xam nga moom laa jëkkoon xam. Mais Thierno Alassane Sall, sa xol bi bon na, tu es jaloux. Barke Rasulaay, Sonko ak Jomaay, yàlla na leen Yàlla lafal cat. Billaahi, tànk gaay yi ñii tànk ñi ngi xëy di leen gën a bañ, ah billaahi sama xel di gën a dal ci yéen. Xam nga jub jubal jubbante bi dafa def effet, dama bëgg, dama kontaan. Xam nga te la dof ya ña ngay rey seen bopp ndax ceeb bi nu wàññi. Xam nga non sey Farba.
Bon, xam nga xaalis dafa neex.